Téléspectatrice Yegle TV, ñu ngi amaat mbégte di jàkkaarloo ak yéen ci seen émission Rajo Samari Ngagne, ki leen koy defal di Goto VIP. Tey nag dañuy am mbégte di dalal honorable député Moustapha Cissé Lo. Tey moom la ñuy dalal ci suñu plateau, di amaat mbégte nag di jàkkaarloowaat ak moom di. Waaw, mais tey nag daa nar a jommi nag. Wuy ma, bàyyi seize boobu, seize boobu def la dara, tegal ma sama seize yi. Waaw. Honorable député.
Bul ma ne Moustapha Cissé Lo laa la wax ni yow. Di ma woowee bay ginaar wala nga ne ma El Pistolero.
Ah, boobu nag dalaa ko taamu nag.
Maa ngi lay fay laa la wax, maa ngi lay fay.
Baye Ginaar Pistolero.
Honorable député, ñu ngi amaat mbégte di jàkkaarloowaat ak yow ci suñu plateau.
Baye Ginaar.
Waaw, Baye Ganaar.
Man kontaan naa ci yow, barke borom Touba laa la wax.
Ki war a kontaan ci moom.
Bëgg naa ci yow.
Bu fekkee di nga garder.
Baye Ganaar.
Waaw, honorable député Baye Ganaar.
Waaw.
Ñu ngi amaat mbégte di jàkkaarloo ak yow.
Maa ngi leen kontaan ci yéen it di ngeen ma fi dalalee.
Waaw, di la bàyyi rek nga nuyu askan wi.
Xanaa di nuyu ki nga xamante ni mi ngi may xool jamono ji ci seen télé bi nga xamante ni mooy Yegle TV. Macky Sall mi nga xamante ni man yàgg naa nekk Baye Fallam.
Dëgg la.
Ku ma xam-xam ni ginaar gi ma daan jaay Mbàkke, Touba, Diourbel, Njaareem, fépp xam nañ kuy Moustapha Cissé Lo.
Dëgg la. Dëgg la, loo wax rek dëgg la.
Kon loolu moo tax ma ne yéen ñi may seetaan tey ngeen xam lan moo waral kër yi am yëpp sama diggante ak opposition bi, rawatina nag wax ji ñu war a wax tey, ndax du ma yembalu politiciens yi di nëbbatu.
Dëgg la, loo wax dëgg la.
Barke borom Tuuba.
Honorable dal sa xol yow. Bon, côté question la.
Waaw, téléspectateurs yi, nuñ leen ko waxee.
Moom.
Mbokku téléspectateur, nuñ leen ko waxee rek doon la koy defee. Ki ñu war a dalal tey mooy Moustapha Cissé Lo man.
Bu ma ne Moustapha Cissé Lo.
Waaw, Baye Ganaar.
Maa ngi lay déglu.
Day wane rëbi Baye Ganaar.
Baye Ganaar.
Ganaar day neex. Danga koy neexal.
Ganaar.
Rëx xanaa daawoo ko lekk yow.
Daan naa ko lekk, moo tax mu neex ma.
Kon moo tax nga war ko wax mu
Waaw, léegi honorable député Baye Ganaar.
Waaw.
Léegi dañuy ñëw question bu njëkk bi.
Baye Ganaar. Baye Ganaar.
Baye Ganaar.
Voilà.
Waaw, léegi.
Waaw.
Damay man mbégte di jàkkaarloo ak yéen ci seen émission Rajo Samar Ngagne.
Waaw. Bàyyi jooy yi.
Waaw.
Man bëgguma kuy jooy ndaxte Macky Sall émergence la wax.
Dëgg la.
Bul jooy.
Dootuma jooy, fopp naa lépp.
Barke borom Tuubaa.
Te damaa jooyul sax man.
Da ngay noppi noppi lu nii rek waaye yaa ngay jooy.
Non, xam man su ma kontaanee nii laay mel.
Ñi ngay ñaawee kon yow.
Waaw.
Day lekk Dakar.
Waaw, honorable député Baye Ganaar.
Waaw.
Est-ce que bëgg nga Dakar? Waaye Dakar buy nekk si ceeb.
Dakar buy jigéen ñi di togg nga may laaj wala lan?
Mooma.
Yow xam nga man Dakar fu ma fekk fa la may bàyyi, lan ma li tax?
Lu tax?
Dakar gi léegi dañu ko soppi ab Bakar. Dañ koy macci dem Dakar seeti Matar, yëg ci moto boobu te naan Matar. Naan la à plus tard, je suis en retard.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax bëgguma Dakar laa la wax nii.
Ah.
Roof roof.
Honorable député Baye Ganaar.
Roof.
Waaw, day sa gàtt kor bu waa ji doon.
Ma ne yow defal nànk xale bi boo ko gaañ.
Dafa xam ne amuma doole rek moo tax mu may bañ, waaye gis nga. Honorable député.
Waaw.
Roof bi.
Roof, roof, roof bi ñuy roof si jën ma xam daal bëgg nga ko.
Man xam nga ni roof bi ñi di utiliser du ma ko utiliser man.
Ah, kon ban ngay utiliser?
Roof gi may utiliser, ñi tax ma koy utiliser mooy opposition bi. Yàgg naa leen di wax naa looy def ni yow.
Bu baax daal.
Kii ay fii sama.
Man yow wooweewu ma la fii nga may correction si yenn yi de.
Ñu jégalu chef.
Dama lay dégrader léegi laa la wax, barke borom Tuba.
Danga may.
Kii laa wax ma ne ko na xool muy posé.
C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Waaw.
Roof gi nag.
Sa garde corps gi foo ko jëlee?
Kii bul ko laaj laa la wax, daf ñuy boole ñu ñaan ñëpp rek ñu barke borom Tuba.
Non, ndaanaan la.
Ku booy la mi ngi nii booy bi.
Ndaanaan la, ndaanaan la.
Naamal Kajoor laa ko jëlee laa la wax ni booy bi.
Gis nga nag, képp ku nekk ci nguur gi genre garde corps bi nga war a am.
Man kontaan naa ci moom.
Waaw.
Waaw.
Waaw, léegi honorable député, gannaaw ne nga roof bi nga xam ne moom la ñëpp di utiliser, yow utiliser wu roof boobu noonu.
Waaw.
Léegi yow ban façon roof nga nekk di.
Opposition bi. Doore ko ci ñi nga xamante ni ñooy Parti démocratique sénégalais. Te seen njiit mi di Abdoulaye Wade. Doomam jooju di Karim sàcc la.
Ak tungune bi, tungune bi.
Bàyyi mit sàcc la. Moo tax dañ leen war a jàpp ñoom ñëpp daal di leen tànn par kat barke borom Tuubaa.
Te pour lan la?
Lii moom laa ko dencal pour bu ñëwee mu mën a.
Mun ko lan?
Man damaa nduru ku ñuy defar yi man yow.
Yow kii jigéen la yow.
Honorable député, wax tàggatool.
Tàggatoo gu ma de.
Tàggatool nga
Tàggatoo gu ma laa la wax nii laa la wax kon mu yomb torop.
Noppil, silence. Am na ñaari question. Laaj ko si mbiru étudiant yi Fallou Sène bu ñu rey.
Honorable député. Jooyu ma nag, dama kontaan. Honorable député.
Waaw.
Léegi étudiant bi nga xam ne dañ ko rey. Ñu gën ko xamee ci tur.
Dañ ko faat dañ ko faat ak François.
Waaw, dañ ko faat. Waaw, dañ ko faat ak borom François.
Moom ak moom bu ñu dóor si université bi.
Waaw. Dóor yi nag danga koy bàyyi, wàññil dóor yi.
Ay jooy
Noppil balaa la cee boole.
nga ne
Ah, kii dama ko ne mu gaaw ci ni muy laajee. Dafa yéex, barke borom Tuuba.
Waaw, léegi honorable député, lan nga gis ci deew Fallou bi nga xamante ne dañ koo taal fetel?
Waaw.
fetal lañ ko dóor.
Yow kat dara wóoru la ci yow laa la wax. Journaliste su Sénégal toj nañ dëkk bi, barke borom Tuuba. Gis nga mbir yi bu amee da ngeen di dem sur les lieux. Vous allez demander, vous allez questionner, mais il faut jamais juger la personne à distance. Et là je vous dis, ku ma xam man xam na ni aw may tapet tapet lu.
Dëgg la.
Mbir mu xew nag ñu teg ko ni Macky Sall la. Waaye xëy mi fi nekkoon doonoon sàcc yi, bàyyi ji doon sàcc yi, ñu dugal fi ay Barthélémy Dias, booy yu tekkiwul dara yooyu. Man bi may jaay ginaar ñoom fu ñu nekkoon?
Ñu naan Brahman laaj ko ndax Brahman la wala Sekk wala lan la.
Waaw, lu tax nga taamu ganaar yooyu?
Ginaar yooyu moo tax ma mel ni ma mel.
Dëgg la, mais sa garde corps gi ñaata nga ko daan fay? Loo ko daan fay? Bu fekkee 10,000 la, yokk ko.
Xam nga ni kii toppeewu ma xaalis. Kii bi ma koy jël ci baayam, maa ka daan jaay baayam ginaar.
Papa bàyyi
Papaam, son propre papa. Man maa ko doon jaay ginaar, di koy livrer ginaar, ku ko bëggoon la.
Dëgg la. Léegi honorable député Moustapha Cissé Lo, tey nag moom lañu amaat
Waaw.
man façon jigéen la bëgg, man ko façon jigéen la gën a bëgg.
mbégte di dalal.
Jigéen gu mu gën a bëgg. Façon jigéen la gën a bëgg.
Waaw, question bi ca kaw la jógee wadd ci man.
Ah bon?
Waaw, léegi
Bu gaaw. Posel.
bu njool beeg, bu yem beeg, bu gàtt bi
Bu ñëw si lan?
Lan bu
wala bu xees, bu ñuul,
Am bu
njool bu gàtt beeg yu
bu xeereer.
njool bi wala ban lan?
mel noonu nga may wax mooy lan? Loolu mooy lan?
Waaw, jigéen ñi bañ nga ci bëgg bu njool, bu gàtt, bu xees, bu xeereer, bu tane, ban nga ci bëgg?
Amul
Man ne man boo toogee di may laaj jigéen ji ma bëgg, man Moustapha Cissé Lo, damay déglu, bankal sa loxo, bankal benn baaraam bi ma wax la.
Waaw, benn
Bëgg naa ci jigéen bu dul làmb poos, neen ñaar.
ñaar, waaw,
Bëgg naa bu gàtt tànk, neen ñett.
ñett, waaw,
Bëgg naa koo xamante ni sooy wax ak moom day sëgg. Bëgg naa ci boo xamante ni suy dox day yot.
Day yoot ni karkataar wala?
Waxuma la kàkkataar, kàkkataar bu kii nay yot.
li ma ba may poche.
Waaw. Bëgg naa ci boo xamante ni dalay boot boo feebaree, jarul ngay dem l'hôpital. Barke borom Tuuba.
Dëgg la, man it bëgg naa boobu.
Yow sama bëgg-bëgg ngay méngale sa bëgg-bëgg yow.
Du benn, du benn, dëgg la, du benn.
Bu fekkee ni danga ko bëgg a def benn benn, léegi ma wax ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ni tey sama garde corps bi dina la defal lu mu la war a defal.
Garde corps, wuy ma kii, dama koy waxtaan ak moom pour mu yokk sa prix bi.
Mu lan waaw dama seen dama maan xanaa wóoroo yow.
Li nga xam ne dana ko daan fay te borom baax nga, xoolal, loolu laa nekk di waxtaan ak moom nii.
Jugal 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 tàggatoo ko jugal jugal.
Waaw, honorable député, bàyyi léegi tàggatool, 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 tàggatool émission bi.
Man du ma tàggatoo fekk joxuma autorisation toog toog tàggatoo laa wax ni.
Waay tax tubéy bu baax en tant que journaliste doo tax sa tubéy bu baax braay ko braay ko laa wax.
Waaw, takku na, takku na ba mu dëgër, mu tali dëgër na, mu tali dëgër na, i mu tali dëgër na. Waaw, baax na, ma toog.
Waaw toogal wax tàggatoo.
Honorable député, bàyyi nga daal, tàggatool, nee na nga tàggatoo.
Li may tàggatoo Sénégalais njaay yi laa koy wax, nañu xam ni Macky Sall ak Moustapha Cissé Lo démb la woon, tey door a ñëw.
Dëgg la.
Maa ngi dégg ñuy rum na ndaan man dañ maa jox ay lii, man lépp lu ma Macky joxoon suur naa ko.
Ah, lu tax loolu?
Dinaa ko gunge nag ba mu am deuxième mandat, mu dem ma dem, ndax lu mbëtt bëgg la bara bëgg, barke borom Tuuba.
Comme da nga pare pour gàddaay.
Massa massa day na jeex na. Loolu dëgg.
Man day dem ba beneen yoon laa la wax, ba beneen yoon laa la wax nii.
Waaw, ba beneen yoon, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, mbokkum téléspectateur, ñu ngi leen di jaajëfal.
Buñ fi ñëwaatee question yi te ma laaj ma la koy jox. Ay dégg.
Dégg naa bu baax li nga wax.
Waaw.
Waaw, mbokkum téléspectateur yi, émission
Noppil. Waxal. Waxal.
mbokkum
Noppil. Waxal.
téléspectateur, ba fii la ñu àndandoo ak yéen, di leen jaajëfal. Loolu sax nekk tàggatoo bu gudd balaa ñoo defee ne émission bi jeexagul.